Jaajëf Mary, maa ngi ñu ngi lay nuyu, nuyu téléspectateurs yi, internautes yi. Hashtag bi Midi Plus la, sunu net, Facebook live, YouTube live, Instagram live. Li ñu doon waxtaanee am na solo, ceebu jën Penda Mbaye am valeur, mais surtout jigéen ñi ak valeur yeeg yooyu, waaye léegi des réseaux sociaux yi moom day na waar.
Waaw, mi ngi noonu de Ndiaye, gannaaw bi ma la fay nuyuwaat ñi nga xamante ne mooy suñu téléspectateurs yi ak internautes yi ñuy seetaan. Waaw, tey nag dañuy commencer rek dugg vif dans le sujet, ndaxte comme ni ko Pape Cheikh waxee, perte des valeurs dañ ko commencé gis depuis bi réseaux sociaux yi commencé jël ampleur. Mais fu ñu ko gën a seetloo sax mooy ci TikTok bi. Parce que gis nañu xale yu jigéen yi, tout tànk yeeg yooyu, vraiment liñ fay def moom ñaaw naa teg, ñaaw naa wax, ñaaw naa gis. Te ñu ngi bàyyi muy dem, et plus ñuy bàyyi muy dem, plus muy gën a yokk. Donc am ay internet yoo xamante ne aussi interpellé nañ ñu si depuis boobu. Ndaxte ñoom tamit bu leen fàtte ne troisième âge bi, mag yi, parents yi ñu ngi si TikTok bi aussi. Ñoom ñu commencé tiit si njaboot gi, ñu daal di nag daal di teg question bi Ndiaye. Ñu mën si sekk waxtaan ak ñaar yoo xamante ne nii suñu ay tonton lañu, kenn kii di docteur Massamba Gueye.
Effectivement.
Moom xam nañ ko ci télé bi, mu nekk sociologue réputé. Tu sais, moom sama prof français la woon.
Ah oui, comme beaucoup ah fii ñu mu jàngal bari nañu gis, xam naa ne ay Bijou Ndiaye waa collège wala lycée Parcelles Assainies.
Il était vraiment, c'est-à-dire ni ñu ko xamee nii nii noonu la musa mel, changé wul.
Effectivement, lu am solo la, waaye comme ñu nit ñi ngi fi. Li xew ci internet bi, alerter, sensibiliser, di wax ni tamit internet yi ci bari da ciy xew yu doy waar la. Ñu ñëpp ko gisandoo TikTok, ñenn ñi parents yi dem nañu bay tiit ngir seen njaboot, ndax gis nañ, xam nañ ni TikTok léegi xale yu am 10 ans yi, 12 ans, 13 ans, 14 ans, ñi ngi ci biir. Donc lu ne la ñuy gis, amul filtre. Te pourtant yeneen yu gën a am solo mi ngi ci biir. Ñu waxtaan ak docteur Massamba Gueye bu Kër Layti, miin ngeen ko ci télévision Futurs Médias wala groupe Futurs Médias, mais surtout moom ci boppam ci ay comptam. Saa su ne day alerter ci réseaux sociaux yeeg dérives yi nga xam ne gis nañ ko ci perte de valeur yi, ñu dégtal leen ko.
Nit ñi nanu bàyyi xel ci li ñuy def, rawatina gone yi. Loo xam ne dañ la ko defal ngir nga ubbi ko ci àdduna, di ci jariñu, di ci ami xarit, muy réseau social, waroo ko dëpp sa àdduna bépp nga jël ko dénk ko ko. Sa mbootu biir nga wane, summee ko def yaramu neen wane, lépp luy séq ak nit nga filmer ko ci lu ñuy nëbb nga wane. Dem ba yow amatoo bàmmeelu biir, ñëpp xamal la loolu baaxul. Kon nit ñi li ñu war a bàyyi xel mooy lépp loo ci def nag, bu ëllëgee dana la topp. Da nga mas a bëgg cër ci réew mi, ñu génneel la ko. Nga mas a wuti liggéey, ñu génneel la ko. Nga mas a di wax ak nit, mu génneel la ko. Te génneel la ko génne bu ñaaw boo xam ne say doom danañ ko gis, say sët danañ ko gis, ndax la nga cay denc moom du la ko dencal, moom da koy génnee joxe ko, te ku ko laaj mu jox la ko. Te loo xam ne xamoo fan koy denc, ku ko yor loola loo ca def war nga koo xoolaat. Kon tey responsabilité mooy ñu wax leen ne nañ ko bàyyi, ndax loolu ñuy def taxul réseau social.
Loolu mooy rôle moom docteur Massamba Gueye. Way jur la, kilifa la, waaye koo xam ne borom xam-xam la. Saa su ne day génn alerter mais sensibiliser ndaw ñi, mais surtout baax na fi jamono toll ak réseaux sociaux yi. Te pourtant yemuñu ci rek, waxtaan nga ak Sala Bigué, jox nga ko téléphone.
Waxtaan naa ak Sala Bigué, moom tamit jox naa ko téléphone bi, moom tamit mu daal di ci wax kàddoom, parce que dafay baax aussi yenn mag yi ñu mel ni moom ñu daal di siy joxe seen avis, parce que valeur u démb yi ba léegi la ñu bëgg continuer malgré le fait que réseaux sociaux yi jël nañu ampleur. Donc ñu daal di seetaan moom mi di tonton Sala Bigué li mu wax, ñu daal di ñëwaat.
Jigéen dafa war a xam boppam, ndax sa image boobu di wëndeelu ci àddina, bët bu nekk di ci tegu. Bët, sama maam daana wax ni bët tuddul bët, bët la tudd. Te li lay bët xamoo lu muy yàq ci yow. Kon jigéen ñi na ngeen gën a xam yéen yéenay ñan, gën a fonk seen bopp, ndax yéenay suñuy yaay, yéenay suñuy soxna, yéenay suñuy bàjjen, yéenay suñuy lépp, yéenay àdduna. Na ngeen gën a xoolaat seen bopp. Smartphone yi du pour fo, outil de travail.
Veut dire ci grâce à internet.
Effectivement.
Am na ci ab ndaw boo nga xamante ni influenceur la, youtubeur la, moom internet moo tax fooy demul fenn, dañ ko seet ci internet bi, maanaam xool réputation, daal di koy sélectionné, boole ko ci ñi sénégalais yi war a représenté, war a gën a mën a ñoŋal image yu coupe du monde muy Qatar 2022. Moom li ko waral, li tax ñu sélectionné ko mooy internet, muy Jaw Ketchup.
Jaw Ketchup, waaw, Jaw Ketchup defe naa yàgg nañ wane fii ay vidéo am ak li muy tàmm di def. Moom tamit comme ni ko Ndiaye waxee, mu nekk ci ay ndaw yoo xamante ne nii ci li muy def ci internet bi am na ñu ko ci gis. Parce que dafay répondre à ñoom seen critère, ñu daal di ko jël tànn ko, daal di ko def ambassadeur pour li nga xamante ne moom moo di coupe du monde bi. Mu am benn waxtaan boo xamante ne nii am na ko.
Jox nga ko téléphone.
mu ñu Expliquer, waaw, jox nañ ko téléphone bi, mu expliquer ñu affaire yi nu mu fa demee.
Jaajëf.
Moo leen defe naa ne intégration bu yomb la. Bon, am na tuuti chance aussi parce que Amoon nañu, soxla woon nañu benn Sénégalais bu leen représenté biir Qatar, représenté Sénégal, représenté fan Sénégal biir Qatar. Du coup ñu tapé sur Google. Après la ma ko ki géré woon communication délégation bi expliqué nga ne ma dañ tapé sur Google. Après ñu yem ci profilu man ak profilu Mame Balla Mbow, je pense. Après ci la ñu defee choix. Comme Tata Fatma Samoura, secrétaire FIFA bi, sama daf may béggee moom tamit. Am na aussi benn dame bu ñuy wax Paulette, moom aussi épaulé na ma bu baax a baax. Moom tamit sama fans la. Ñoom ñoo appuyé à ce que le Sénégal soit bien représenté, appuyé à ce que man ma ñëw représenter Sénégal. 3 jours là, la Suprême Comité s'est déplacée à Dakar pour échange ak rencontre. Pourquoi échange? Parce que bëri na information yu jàll concernant Coupe du monde bi, bëri na ay fausses informations aussi yu jàll concernant Coupe du monde bi. Gars yi xamaguñ nan la logement yi demee, xamaguñ bu baax nan la billetterie bi demee. Am na information yu bëri yoo xamante ni ump nañ leen ci Coupe du monde bi. C'est pour ñëw leeral yooyu information.
Voilà, Diaw Ketchup, xam nga ni léegi événement yu mag yu ne, les nouveaux médias sont devenus des éléments incontournables. Moo tax ku ci nekk booy gérer communication bi, da ngay am ab pàcc boo xam ne da nga koy gérer ak communication wala influenceurs yeeg youtubeurs yeeg ñi nga xamante ni ñi ngi ci internet bi am présence lool, présence bu positive. Dafa am solo. Ndaxte Diaw expliqué na ko li tax ñu sélectionné ko, boole ko ci ambassadeurs yi.
Moom ak Mame Balla la wax.
Coupe du monde bi Qatar 2022 bi. Gis ngeen ko ci 2 fan yi ak Samuel Eto'o ak yeneen délégation. Samuel Eto'o d'ailleurs, moom mi nga xamante ni mooy ambassadeur Coupe du monde Qatar 2022 bi, ngir gën a mën a vulgariser wala surtout gën a defar promotion Coupe du monde bi nga xamante ni ci ay weer yu néew ñu amale ko fële ci Qatar, Sénégal di ci participer. Diaw Ketchup nag wax na li tax ñu sélectionné ko grâce à internet ak yeneen i influenceurs wala ñeneen ñoo xamante ne am nañ présence lool ci internet, présence bu am solo, bu positif, ndaxte loolu yi tamit am na solo. Donc mën nañ nekk ci internet bi am buzz te duñu sumeeku, duñu wane suñu awra, duñu wane leneen.
Waaw, dafay baax di mettre loolu en valeur, parce que moom Diaw Ketchup wax na ko, moom ak Mame Balla la ñu daal di choisir en même temps. Mame Balla, ku ko dégg xam na ne moom tamit ci li mbirum comédie reetaan lu la fay lay daal di yëngu. Moom tamit ci TikTok bi la jógee, ñoom ñaar ñëpp ci TikTok bi lañ jógee. Ba tey aujourd'hui ñu ngi ci beneen stade. Donc parce que dañ leen gis, xam na ne li ñuy def ni, voilà, ça fait rire, ñu ngi reetaan loo, mais aussi reste na ci, on va dire, éthique bi. Donc xanaa di ñaax ñi nga xamante ne ñooy xale yi ñu xool ci ñooñu, parce que ñoom ñaar rek la ñu daal di citer, mais am na ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne nii ñu ngi ràññee seen bopp ci, voilà, ci côté positif bi. Donc ngeen bàyyi ci xel bu baax, te encore une fois bu leen fàtte ne lépp lu dugg biir internet du effacé wu.
Du effacé wu, waaye Qatar googu ñu doon wax nii. ASC Lebu gi bu Tëngéej gii. Supporters yi dañ la war a yóbbu Qatar de, ñoom ñooy toj internet bi fi mu ne nii ak TikTok bi.
Ñii moom mën nañu mën nañu ambiance.
Ñooy toj nawetaan yi fi mu ne, ñu dégtal leen ko.
Mën nañu ambiance.
Waa Lébu gi bu Tëngéej rek ak ambiance yu am solo yi. Tëngéej seen nawetaan dafa neex de, macha Allah, dinañ ci ñëwaat.
Moom foog ñu yóbbu leen.
Ñi ngi corate nawetaan yi fi mu ne nii rek ak ambiance yu am solo yi ci stade yi, zéro violence, ambiance rek. Lii la ñuy soxla ci stade yi période yi nga xam ne période na vacances la, période de nawetaan la.
Na affaire yi neex te xumb.
Jeex na.
Jeex na.
Envoyé ñu vidéo yi ñu koy partagé li xew ci internet.
Jeex na tàkk.
Jaajëfal Jili CSB, sponsor officiel, boutique am ma nga rond point cité Kër Góor gi, Gueule Tapée, Colobane. D'ailleurs am na ku ñu choisiroon, Abdoulaye xaw ma nan Cissé, Abdoulaye Cissé.
Ablaye Cissé, waaw, moom dafa demoon jëli loowam fële ca Jili Voilà.
Dem na jëli Téléphone portable mi ngi nii. Photo envoyé.
Moom gis ngeen ko, photo wu daal di jël téléphone am yóbbaale ko. Waaw, te comme internet, mbiru internet la ñu nekk, lépp dafa war a am preuve.
Te leer.
Voilà, donc photo à l'appui. Am na tamit léegi kenn ci live bi, moom Jibi Cissé, mi ngi naan moom tamit dem na, jot na téléphone am.
Moom Jibi Cissé mii la nag.
Waaw, mooma. Ah waaw, mi ngi noonu. Kon nag c'est bon, on a bien reçu le message, c'est passé. Donc pour vous dire que ñu ngi Live bi en même temps que vous. Mi ngi noonu, donc def leen ni moom saa ñu tegee image cachée rek ngeen daal di jéem a xool. Su ko defee Adja, notre Adja nationale, mais bu ci digital bi dina tànn kenn daal di ñu ko yónnee. Su ko defee ñu wax leen yéen tamit ngeen dem si jiri daal di jëli seen loo.
Image cachée baa ngi nii. Kan moo nekk ci ginnaaw image bi? Midi Plus, hashtag sunu net, Facebook live, YouTube live, Instagram live.
Instagram live.
Waaw, commentaire yëpp la ñuy gis, team digital baa ngi ci ginnaaw. Tey le mercredi, du ñu jeexal te duñu wax compte utile. Ndaxte miin ngeen ko léegi, compte utile. Yéen a ñuy proposé compte yi, maanaam vidéo yi nga xamante ni wala compte yi nga xam ne gis ngeen ni c'est important, c'est intéressant. Tey moom da nga dem ci déco, mbirum déco yeeg yooyu.
Waaw, dama dem ci déco, xam nga.
Mairie.
Xam nga dafay baax.
Ay tubaab yu ñuul ngeen bëgg a def.
Non, du question tubaab bu ñuul. Xam nga dafay baax, gis nga boo bu la Yàlla mayee nga tukki tukki waat, tukki tukki nga waat sax. Mais boo demee da ngay gis foofu xale yu jigéen ñi duñu sonn di woo ay menuisier ak yooyu. Lépp loo gis seen kër ñoom ñoo koy defal seen bopp. Waaw, ma bëgg tamit ñun tamit Ñun femmes sénégalaises yi tamit ñu daal di def noonu.
kii promotion.
Xoolal kii ma ki nga xamante ne moo di compte bi. Studio Nissan la, @studioNissan. Donc moom dafay daal di wan avec de petits matériaux naka nga mën a defaree par exemple tête de lit wala ay peinture yoo xamante ne yow mën nga ko defal sa bopp, jarul ngay woo kenn ñu lay si fayloo xaalis, nga defal sa bopp, apprécier sa travail.
Macha Allah, compte utile la.
Mi ngi noonu, ñu seetaan vidéo bi wala.
Waaw, ok, vas-y.
Wala lii.
Voilà, proposez vos comptes utiles tous les mercredis, ñu wone ko, jàllale ko. Compte yu am solo la. Tey mairie fii la dugg xool ñu.
Jël benn peinture rek, peinture sa néeg nii.
Gis naa benn waay juy wax ci Ci compte utile la de.
dugal say lal.
Buy wax ci affaire terrain yeeg yooyu, loolu il faut ñu teg.
Waaw, loolu tamit parce que intéressé na bu baax sénégalais yi. Keroog dégg naa Fatim O di ci def kii émission.
Yi intéressé na la, kaakat nga bu mag.
Boobu bal la bal
Seetaan leen vidéo bi rek. Acca.
Kayre Bousso, Kayre Bousso mooy toggkat bi.
Biir bu mu dégg koñom.
Kayre Bousso mooy toggkat ki, Asi mooy borom fa bere bi. Yow nag yaay man ma toog, yow nga toog sama gannaaw naan nii.
Non non, mairie la. Non non, du ma ko nangu.
Bi ak bi.
Ak Liliane ak bébé Khady, waa kër ñoom Coro Coro. Damay jëw en fait.
Non, Pape Mamadou Ndiaye bi muy def moo gën a bonati. Moom day teg chaise am, toog, croiser les bras, may la benn nopp, mais ne du moom. Fekk li xew yëpp mi koy dégg.
Mais réseaux sociaux. Xam réseaux sociaux dañuy wax, xaw ma ay TikTok ak affaire yooyu, c'est un autre monde. Yenn saa yi nga gis ci lu dagg sa xol. Yenn saa yi nga gis ci lu la jooyloo. Par exemple man damay xool TikTok bi sànq, gis ci benn vidéo boo xamante ni daf ma jooyloo. C'est-à-dire c'est une femme boo xamante ni damay ñaan képp koo xamante ni gis nga vidéo bi nga jàppale ko. Xam nga sànq ba tey ñu ngi wax ci dérive yi ci am. Yi ñuy naqari ak yi ñuy neex. Mais vidéo bii moom il faut que ñu teg ko pour bu amee ay téléspectateurs yoo xamante ni, oh, il me dit qu'il n'a pas de son, oh là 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 là.
Waaw, elle a pas de son malheureusement, mais moom ci ñi nekkoon Aristide Dantec la bokk.
Li muy expliquer.
Waaw.
Moom daal wax na lu Lu doy waar, lu daw yaram sax.
Lu doy waar. Waaw, moom dafa amul ku ko jàppale. Te moom ci hôpital bi la nekkoon, donc dafa bokk ci ñi nga xamante ne dañ leen génnee te moom mënulul boppam, moom rek la. Donc di ñaan ndimbal pour ku ko mën a jàppale, ndax moom yëgul woon sax ni affaire yi demee. Donc ñii ñoo ñëw tendre ko micro, muy daal di expliquer, di wax ne que ne moom ci wàllu boppam amul ku ko jàppale, moom rek mooy jàppale boppam.
Ba nit ñi dañ koy
Waaw, daa wax ba bay jooy.
Nit ñi dañ koy daw.
Waaw, xam nga man, waaw, man am sensible la, yii daf may jooyloo, du ma ko mën a seetaan.
Loolu malheureusement amuñu son bi, mais fii ak suba, El Hadj.
Waaw.
Bu xatulee fii ak suba rek, incha Allah, wala fii ak balaa émission Midi Plus bi di jeex. Ma trouver vidéo bi ak son bi, ñu tegal ko téléspectateur.
S'il te plaît.
Waaw.
S'il te plaît, parce que man ça m'a tellement fait pleurer. Moom ak kii doon accoucher faf.
Génn àddina.
Après mu décédé. C'est des vidéos qui sont tellement tristes, mais femme bi moom dama ko gis, barki borom Touba, sama rongo ñu tuuru.
Dëgg la.
Et li ko dal xam naa ko. Xam naa ni mu méttee, c'est-à-dire ñi lay toppatoo sax, il faut que ñu ñeme dëgg pour mën laa toppatoo.
Dëgg la.
Ay dëtt yu génn ak affaire yooyu noonu, xam naa li ci poche dafa métti li dal soxna si. On mettra vidéo bi am Bi am son bi.
Tout de suite. Lii rek dañ ko teg léegi.
On essaiera de trouver numéro de téléphone boo xamante ni ay numéro am la wala numéro ay mbokkam, pour képp koo xamante ni mën na ko jàppale, mu woo ko directement, parce que je reste convaincu que Sénégal bëri na ay nit yu baax yoo xamante ni xeetu jafe-jafe yi rek la ñuy xaar pour xam naka lañ leen di dimbalee, parce que am nañu am moyen mais xamuñu nu ñuy dimbalee nit wala du ñu gis ku ñu dimbali. Donc on mettra cette vidéo certainement balaa Midi Plus bi du jeex, sinon demain on mettra ça. Merci en tout cas à vous, Merry Beye ak Mamadou Ndiaye.
Merci à toi, Pape Cheikh. À demain, inchallah.
À demain, inchallah.
À demain.